Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix. Waaw, loolu mooy silsilatul qadiriya. Yàlla dafa dogal dama yoroon téere bi nag, bëggoon koo photo, far ma dugg ci benn groupe, ma gis ko fa, ma xam ne photo boobu moo gën a leer. Silsilatul qadiriya nag xasida la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ci njàlbéenam ba muy toll ci dox booba la ko defoon, ca gànnaar la ko defe woon. Waaye xasida gu bari barke la goo xam ni mag ñi daanañ ci def tawasul ba léegi fii. Lu gaaw ci aajo la, rawatina lu aju ci mbirum suñ borom. Ndax wirdul qaadiri dafa dugg ci at-tariqatul muridiya, maanaam wirdul qaadiri ba léegi dafa bokk ci awraadul muridiya, ndax am na kilifa yoo xam ba léegi dañuy wird al wirdul qaadiri. Waaye nag wirdul qaadiri bi nga xam ne moo dugg ci tariqatul muridiya mooy wirdul qaadiri bi nga xam ne sëriñ bi ginnaaw bu mu bàyyee wird yëpp, muy bàyyi wird yooyu yëpp, jàpp alxuraan. Xam nga ba muy dem ci géej gi bàyyi woon na awraad yëpp ba jàpp alxuraan al karim. Nee na bi mu demee ci géej gi nag la ko sunu boroom defal ak jagleel ci wirdul qaadiri, ginnaaw bu mu xamee ni ndekete am na ñenn ci ñu ko doon jëlee ñoo xam ni ñoom duñu wan ay muqaddam, ndax muqaddam yooyu booba mën nañ la ko jox, defal la taqdim ci kayit, waaye fekk na yonent bi àndu ci, Cheikh Abdul Qadir Jilaani àndu ca. Kon boobu taqdim day nekk taqdim boo xam ni majaas kese la. Ba mu demee ci géej gi nag, nee na ci la ko suñ borom defal ak jagleel ci tariqatul qaadir, ci al wirdul qaadir yi, daal di ko koy jox, jox goo xam ne nag ci yonent bi la jóge ñëw ci moom, nga xam ni digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko fa. Moo tax ba mu ñëwee mu yeesalaatal ko borom Daarul Muxti, mag ñi nga xam ne tam ñi ngi doon wird wirdul qaadiri mu jox leen ko. Di nga dégg Serigne Moussa Ka di ko wax ci ay wolofalam ci marsiya bi mu defal borom Daaru Muxti, boo ca demee di nga ko ca fekk. Kon al wirdul qaadiri boobu dafa dugg ci awraadul muridiya. Waaye nag wird bi nga xam ni mooy al wirdul asasi li tariqatil muridiya mooy al wirdul maaxuus, ndax loolu bi ko sëriñ bi di jotaat di ko jële ci yonent bi te fekk na jaarul ci kudul moom, loola ba mu nekkee ci géej gi la. Bi mu ñibbisee nag ba am ci réew mi ab diir, dem gànnaar ba ci ama ak sasin nag, ci la doog a jot wirdul maaxuus. Kon xam nga léegi wirdul maaxuus dafay folli yeneen wird yi mu jëloon yépp, nga xam ne wirdul maaxuus mooy daal di nekk al wirdul asasi. Teewul nag awraad yooyu nga xam ne sëriñ bi daana ko jëfandikoo, mag ñi daan ko jëfandikoo, manees na koy barkeeloo, manees na koy barkeeloo, ndax it am na ba léegi ci yoon wi dañuy bañ a tudd ay nit rek ñoo xam ne ñi ngi koy liggéey, ñi ngi koy liggéey. Ndax boo déggee dégloo ku mel ni sëñ Moussa Diop Kokki, di nga xam ni wirdul qaadiri ba léegi nit ñaa ngi koy jëfandikoo. Leen itam mën nañ koy bàyyi xel waxtu wu nekk. Xam nga bi Sëriñ Tuubaa nekkee, ndax sëriñ bi ak dundam ay maraaxil la, ndax marxala bi nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, man nga ni ba ñëw Mbàkke Bawol, Daaru Salaam ba Tuuba ba Jolof, ba muy dem ci géej gi, marxala boobu yëpp boo xoolee ni murit gi doon doxe ak sëriñ bi ni mu doon tarbiya, wuute na ak bi mu ñibbisee. Bi mu ñibbisee itam ba dem gànnaar, ba jóge gànnaar ñëw njaareem, marxala bu mujj bi al marxalatul axiira muy njaareem, foofu tam am na lu bari lu wuute ak Lu njëkk la, ndax loolu li ko waral mooy sëriñ bi ni muy yéege ci boroomam waxtu wu nekk day dolleeku, ndax dane sama tay ju ne gàcceel na sama démb. Loolu nag moo tax mag ñi tam seeni xaal doon soppeeku. Xaal yu bari yu mag ñi doon dunde di ko doxee ci jamonoy sëriñ bi, xaal yooyu tey su ko murit bi bëggee doxee, boo moytuwul njuumte mën na ko caa fekk. Ndax la koy waral mooy sëriñ bi jógewu fi, waaye ci madadam moo fi nekk ak faydoom moo fi des, waaye nag jëmmam nekkatul fi. Ñi ko wuutu itam jëmmam lañu, waaye nag Sëriñ Tuuba kenn ku nekk lam wuuteeg yow, ku nekk mën nga koo doon, waaye am na loo xam ni moom dong moo ko jagoo. Moo tax murit boo xam ni bëgg nga dox te bëgg am ngërëmal sëriñ bi, am na doxin woo xam ne boo ko doxee, boo moytuwul di nga sonn te doo yegg. Benn mooy nga teengal mbir mi ba teengal ko ba mu ëpp, wala nga xóotal ko ba mu ëpp. Kon la ca tane mooy la Seex Abdul Qadir Mbàkke waxoon, mooy nga bañ a def ifraat, waaye nga bañ a def tafrit. Nga def lan? Kun mustaqiman, nga def li ñuy wax al istiqaamatu, mooy nga istiqaamatu, nga sax ci diine bi. Lii moom ku ko def doo juum. Waaye yow soo bëggee dox na sëñ Bay Saar doon doxe, te yow doo sëñ Bay Saar, lam manan mënoo ko, lam xaman xamoo ko, fa mu jaar jaaroo fa. Ndax sëñ Bay Saar jógul jóg rek, tëbul tëb nekk ab maj suub. Am na lu jas bu ko sun borom defal. Xaalul jas boobu ko dikkal nag, comme yow dikkalu la, soo ne damay dox comme doxinu sëñ Bay Saar, su boobaa da ngay sonn. Soo bëggee doxit temm gi nga xam ne moo neen ci sëriñ Mbàkke Buso ci sariyaam wala ci Maam Mor Jaara na mu meloon, soo na bëggee doxe di nga sonn. Ndax Maam Mor Jaara wax nañ ni 100 rakk la daan julli. Su fekkee ni yow nag danga bëgg a xëy xëy mel noona tamit, boo moytul coono dina la fekk, ndax kooka lam manan doo ko man. Kon ana luy pexe? Mooy da ngay temm rek, ne ci diggante bi, nekk ci diggante bi. Bul doon ab daanukat boo xam ne da ngay jël léppi sariya sànni ko fële ngir ni Cheikh Ibra Fall kat noonu la meloon. Ndax doxini Cheikh Ibra bari na kuy wax roy Cheikh Ibra, waaye waxuma la roy ko, waaye benn jéegoom képp mënoo koo dox, benn jéegoom mënoo koo dox. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat xëyul xëy nekk ab maj sub, am na fu mu jaar lu jiitu muy dajeeg sëriñ bi. Te ba mu dajeeg sëriñ bi tam, sëriñ bi yóbbu na ko ci xaal boo xam ne yóbbuwaat fa nit duutu yomb. Kon nañu bàyyi xel ci ni doxin wi wér mooy dee ko roy ci li sëriñ bi wax, li sëriñ bi bind. Nga xam ne loolu moom du soppeeku mukk. Mbindum sëriñ Tuuba du soppeeku mukk, jamono du ko soppi mukk, jamono du ko weddi mukk. Amma xaal yi nag ak nettali yi, nettali ak xaal yi moom mën na laa yóbbu foo xam ne nga jàpp ne yaa nga fàtte, fekk nekkoo fa. Waaw, fekk nekkoo fa.